Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Seck, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jaale ki ñu bokk, muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck bi Yàlla dogaloon ay jamono mu nekk xalif général Thiénaba. Ñu ngi la koy jaal, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu jéggal ko te yërëm ko. Yàlla na ko Yàlla def alaaxira tiyaaba du fa doy, Yàlla na ko Yàlla teral. Yow mii nga xam ne nag yow la Yàlla teg yan bi tey ci sa bopp, Yàlla na ci jàpp. Su ci jàppee, ñi ngi ñaan Yàlla mu defal la ci ndam lu musuta defal kenn, te du dara lu dul taxawu diine ji dong, du dara lu dul taxawu diine ji dong. Loolu dong ngeen doon taxawu diine ji dong. Seeni maamaat ñoo ko fi daan def, seen maam di ko def, mu ñëw ci seen loxo def rek, def rek, amul beneen solution. Yàlla na leen ci Yàlla jàppale. Ñun nag dañoo bokk ci seen njaboot, war cee jàpp. Ñu nekk ay imaam. Imaam yi ak sëriñ si du ñu ay wujj. Sëriñ si ñoo jur imaam yi, ñoo leen jàngal, ñoo leen yar. Ñun ci seeni service la ñuy dox. Dafa fekk ñun ñooy wax, yéen la ñuy déggal. Kon foog ñu déggoo. Ñun ñooy wax, ñooy wax nag, ndax ñoo ëpp jot. Ndax ñun lu gàtt gàtt njaboot gi mën nañoo toog ak ñoom juróomi yoon ci 24 heures bu nekk. Kon occasion bi ñu am ci wax ak ñoom kenn amu ko. Yàlla boole ci nag booy wax loo wax ñu defee ne dëgg la. Kon waaw, kon nag ñun ñooy seen làmmiñ ci xeet wi. Dama wax ni dama ko waxoon Sëñ Abdou rahmatullahi al amin, ma ne ko imaam yi ñooy géwalu juddu sëriñ si. Waaw, dama xam, dama doon jéem a imaginer rapport bi dox diggante imaam yi ak sëriñ yi. Loo mu jox ma loolu daal, xam si mu jox ma géwalu juddu, ndax géwalu juddu mooy wax nit ñi bu mbooloo mi bëree, mooy wax sax mbaax, mais bu fi kenn nekkatul mu wax la li nga sikkili ba nga bàyyi ko. Loolu lañ war a def, loolu mooy suñu rôle, te loolu ngeen ñu war a nangul aussi. Waaw, da ngeen ñu ko war a nangul. Ah, incha Allah, suñ xel dal na, suñ xel dal na. Te réew mi soxla nañ diine ji, réew yëpp a soxla diine, mais rawatina suñu réew mi, ndax réew mi daa amul dara lu dul diine ji. Lu fa baax rek diine ko fi def. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Léeg-léeg am ku defee ne keneen def na fi leneen, mais njuumte la rek. Fii li fi baax, xaw ma benn réew di, mais lii li fi baax diine donc ko fi def. Moo tax ma waxoon ne ki tabax xërëm bi fële ci mamel yi comprendre Sénégal, ndax réew mu mel ni Sénégal nga xam ne foo ko tudd ci àdduna bi nit ñi seen xel diine lay daj, nga seet fa fa gën a kawe tabaxoo fa jumaa, nga tabax xërëm, comprendre loo ñu ngi jiite. Te loolu li ko ko may mooy ñàkk a bàyyi njaboot gi jokkook seeni kilifa. Ñun yéenay suñ kilifa, yéen la ñuy jéem a wuutu ci jàkka yi, foog ñu déggoo ci loolu. Wolof nee na yenn kati xoddoon dañuy yëgoo. Loolu mooy suñu tànk yi, dañ fee war di ñëw bés bu nekk nag, ndax tam doo xaar rek ba yu mel ni ñëw nga ñëw, bu yàggee sax kenn du la bëgg a gisati, ndax yow su fekkee yow yu mel ni rek la yëkkati. Kon ñun dañ fi war a ñëw ci heure yëpp, dañ fi war a ñëw bu jàmm amee ak bu safaan amee. Waaye jamono ji moo tëddee noo xam ne léeg-léeg mbir yi na nga koy yéenee du demee noonu. Moo tax ñun benn occasion duñ ko raté. Daje bi daje jaal dong la, dañ ñëw jaale leen li ñu bokk ñun ñëpp, waaye ñu waxaale ci suñu soxla, mooy ñun seeni njaboot lañ. Bàyyi leen ñu xel, bàyyi leen ñu xel, déglu leen ñu. Suñ jubalee ngeen encouragé ñu, suñu juumee ngeen woo ñu wax ñu ko, danañ ko bàyyi incha Allah. Loolu daal ñun ñëpp ci am responsabilité, te danañ toogaat ci kanamu Borom bi wax ko. Yàlla bu ñu bu Yàlla nañ am lay bu yomal xiyaame. Yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla dëgëral la, Yàlla na la Yàlla sàmm. Yan bi diis na, mais say nawle rek ko daan yanu muy jag. Incha Allahu da nga ko yanu, yanu bu jag. Te nag cër la, sens la, du mérite. Waaw, Bu doon mérite, bu doon mérite, ku nekk dana fi bëgg a toog. Yow la ko Yàlla jagleel. Yàlla na la ci Yàlla jàppale, Yàlla na ci am ndam. Kaddu gi daal mooy loolu. Ñëwuñ fi pour def ay conférence. Jataay yi ngeen di toog ba barki dem ba léegi yàgg na, kilifa gu ne ñëw na fi. Du ñu ñëw nag di xaabaabal nag ba jël ci yow lu ëpp li ñu war a jël ci yow. Lii daal mooy suñuy tànk. Ñu waxaat ko, ñu ngi lay jaale ki ñu ñàkk, di suñu xarit, di suñu soppe, di nitu Alquran. Ñi ngi ñëw di feddali suñ kóllëre rek yow mi fi Yàlla teg, di jàpp, di la ñaan Yàlla jàppalante ak yow ba Yàlla defal la ci ndam. Ñaanal réew mi, ñaan feebar bi Yàlla jële ko fi. Jaaxal nañu feebar bi, ñaan leen Yàlla mu jóge fi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.